Ñeent lañu war a teggi bokk ko, waaye kenn rek nekkatu fi bay am ñett, kon ñaar lañ war a teggi ñeent. Te lee nga weesu woon ci niñ ko teqale woon juróom-ñeent la woon, kon bu ci benn yokkoo rek mu daal doon 10. Kon loolu mooy misaalum fa juróom benn war a sompoo ba ci 10, te foofu la mën a yem moom. Wa amal isna hachar fataxoolu dana sompoo ila salaasata hachar wa ila xamsata hachar wa ila sabaxata hachar. 12 lim la boo xam ne mënees na koo somp ba ci 13 ak ba ci 15 ak ba ci 17. Misaalu zalika misaalum loolu zawjatun mooy soxna wa shaqiqataani wa axun lil ummi. Li zawjati ñeel na soxna sa rubuhun rubuhu talaatatu ñett lay doon. Wa li shaqiqatayni ñeel na ñaari mbokk yu jigéen ña tamaaniyatun juróom-ñett. Wali axi ñeel na mbokk lil ummi ñeel wàllu yaay asudus sudus isnaani mooy ñaar. Fa daalika te loolu kon salaasatu xachar lay doon 13. Nee na fii 12 soppi ko ba ci 13 mën nga koo misaale bu fi soxna nekkoon ak yaari mbokk jigéen bokk néew bi ndey ak baay ak menn mbokk mu góor ci wàllu yaay. Soxna si ndegam doom amut set amut ab kaar la war a am, te 12 ñett moo di ab kaaram. Ñaari jigéen ñi bokk ak moom ndey ak baay dañu war a am ñaari ceer sulusaan, te gis nga ne benn ceeru 12 mooy ñeent, maanaam 4 mooy sulusub 12. Boo ko defee ñaari 4 daal doon 8, juróom-ñett. Kon ñaar ñi bokk ak ndey ak baay daañu am juróom-ñett. Bu fekkee ñett ñi nga waxoon ca jabar ji mu daal doon 11. Mbokk mi ci wàllu yaay nag ndegam men la ñaar la war a am. Li waral ñaar yi mooy 12 boo ko seetlu juróom benn ku ne ñaar lay am, kon sudusub 12 mooy ñaar. Bi nga boolee cërub ñaar ñi bokk moom ndey ak baay mu juróom-ñett ak cërub soxna dafa doonoon 11, te mbokk mi ci wàllu yaay te war a am ñaar muy sudus, loolu bokk boolee 13 lay doon. Kon la doon 12 tas nga ko ba def ko 13 door a mën a joxe cër yi mu baax. Falaw zaada doonte dollikoon na xalaa zalika ci loolee axun mbokk li ummi ñeel wàllu yaay la xaalat kon mu sompoo ilaa 15 ba 15. Nee nga tërale woon nee na fa nga tuddoon mbokk ci wàllu yaay men nga fa waxoon ci wàllu yaay, boo ko defoon muy ñaar nag ñu war a am sulus, te xam nga sulusu 12 moom mooy ñeent. Ñaar ña bokk moom ndey ak baay buñ teggee juróom-ñett jabar teggi ñett, loolu 11 la woon. Te gis nga ne kon bokk ci wàllu yaay limu nañ war a am ñeent, 11 nag boo ci dollee ñeent kon 15 lay doon. Kon faaw nga def saam ya 15 te buñ teggee nag mu daldi baax. Falaw zaada doonte dolli ko woon na ala zalika ci loolee umu ndey la xaalat kon mu sompoo ilaa 17. Ñee nga waxoon ne na boo ci yokkoon rek yaay, ndegam lim baa ngi ci 15, boo ci dolli woon yaay te yaay war a am ab sudus ab juróom-benneel, te xam nga ne juróom-benneelu 12 mooy 2, kon 15 boo ci dolli ñaar rek mu daal doon 17. Loolu yomb naa leeral, defe naa ne toppoon nga ko ba 12 sompoo ba ci 15. Mu ne nag noonu nga waxee boo ci yokkoon yaay rek yaay war a am ñaar muy sudusub juróom-benn mu daal dem 17, 17. Boo defee cër yi 17 rek mu daal di jub. Wa amal arbaxatu wal xishroona fataaxoolu dina sompoo ilaa sabaxatin ba juróom-ñaar wa ashrin ak 20 ka zawjatin ni ki soxna wa abawayni ak ñaari waajur wa bintayni ak ñaari doom yu jigéen. Falil bintayni ñeel na ñaar doom jigéen ña sittata xashara 16. Walil ummi ñeel na ndey arbaxatun ñeent. Walil abi ñeel na baay arbaxatun ñeent. Waa la te sompaleef li sawjati ñeel soxna sa bi salaasatin ci ñett. Fa saarate mujj te mënuxaa sumunam ba Tusuxan dib tusuxu dib juróom-ñeenteel. 24 moom benn yoon rek lay sompoo ñett teg ca muy 27, mu dal ci yem taxaw fa. Man nga koo misaale bu fi soxna nekkoon ak ndey ak baay ak ñaari doom jigéen, kon masala mi 24 lay njëkk a doon, ndax soxna si li bëgg nga def juróom-ñett mu tegg ca benn, ndey ak baay ak ñaar doom jigéen ñoom boo defoon juróom benn bu dee ñoom dong da ca yem, ñaar doom jigéen teggi ñeent, ndey ak baay ku ne teggi benn muy sudus. Waaye nag soxna si moom day bëgg def juróom-ñett mu teggi ca benn, kon nga waxoon ne 8 ak 6 buñ tasee da ngay jël genn wàllu kenn ka dóor ci lépp ka ca des, mel ne nga jël genn wàllu 8 te mooy 4 dóor ko ci 6 daal lay jox 24, mbaa nga jël genn wàllu 6 muy 3 dóor ko ci 8 ba tey rek moom mu jox la 24. Bu doonee 24 nag xam nga ne ndey ak baay kenn ku ne ab juróom-benn la war a am, te 4 maanaam ñeent mooy suddusub 24. Xam ne kon ndey ak baay kenn ku nekk daa war a am ñeent mu juróom-ñett, te ñaar doom jigéen ñi itam war am ñaari ceer muy sulusaani, te boo seetloo sulusub 24 mooy juróom-ñett 8, kon 8 faaw nga def ko yaari yoon mu daal lay jox 16. Kon jàppal ni daal 24 yi ñaar doom jigéen ñi war nañ ca am 16, 16, ndey ak baay kenn ku nekk am ca 4 nga boole ko muy 8, bu fekkee 16 nag mu daal doon 24 mu jeex tàkk, te jabar ji amagul dara te war na am sumun. Boo seetloo sumunam nag ñu war a toll ci 24 mooy ñett, kon faaw nga somp ñett ci 24 mu daal dem ci 27. 27 yi kon kësan nga xam la ca ndey ak baay kenn ku ne am ak la ca ñaar doom jigéen ñi am, ñett yi nga somp rek moom la soxna si di moom, muy nuru ab sumun te fekk na du ab sumun, ab tusuxu la, maanaam du juróom-ñetteel ab juróom-ñeenteel la. Wa haadihi faridatu mile masala tusamma def na ko tudde al mimbariyata ko jóg mimbar, li anna aliyan ngir naka aliyu radiyallahu anhu afta ubbeena fiiha ci moom, wa huwa te fekk na moom alal mimbari nekkoon na ci kaw minbar ba. 24 nii mu sompoo ba ci 27 dañu tuddee masala moomu al mimbariya, ndax alimaamu aliyu da caa tontu woon tontu lu yéeme yéeme lu feeñal xar baax, te fekk muy xutba ci kaw minbar ba, ne ndaa wax rek ne alhamdu lillahi allazi yaxkumu bil xaqi qatha wa yajzi kulla nafsin bima tasaa. Ñu laaj ko masal mu daldi ne saara sumunuha tusuha. Daa tàmbalee sant Yàlla rek te daaneel ay waxam ci xëyin goo maas maas ka yet alif bi ji ko. Naka ñu ko laaj masala mi rek sës la ci tontu li te yàqalu ko am doon daaneele xëyin gu maas maas ka yet alif bi ji ko ne saara sumunuha tusuha. Mooy sompoo gi tax na ka war a am ab juróom-ñetteel amatul ab juróom-ñetteel, ab juróom-ñeenteel la am. Ña ca des it kenn ku ci nekk boo ko dee seet lim ba mu teggi dana mat nii ci lim bi rek, waaye ca dëgg-dëgg amul lu toll ne la war a am, ndax sompoo moom faaw noonu lay def. Al inkisaaru lii moo di damm ga wa tasxiixu ak wéral ga, maanaam bu fekkee ne boo tëralee masala ma bëgg a joxe cër yi doo mën a joxe cër ya, loola kon ak damm da ca am. Ñu bëgg wax nag su dammee noo koy defare. Inna kulla xadadin naka bépp lim bi nisbati ci boo ko dee askan ilaa xadadin Jëm ci ab lim aaxara baneen laa yaxloo du weet min an yakkoonaa ci ñu nekk ñoom ñaar mutamaatilayni di aji yamonte aw mutadaaxilayni wala ñi aji duggoonte aw mutawaafiqayni wala ñi aji dëppoonte aw mutabaayinayni wala ñu ñaari way faccoonte. Nee lim bu ne boo ko dee tollooleeg moroomum limam di leen jàkkaarle ba xam nu ñu defante, benn ñu def tamaasul mbaa tadaaxul mbaa tawaafuq mbaa tabaayun, mënta génn loolu. Mu wax la nag kenn ku ci nekk. Fa amal mutamaasilaani ndaal ñaari way yemoonte falaa xafaa déet gennu nëbbu fii maa nekk ñoom ñaar, ka talaasat ni ki ñett maxa salaasat ànd ak ñett, aw xashirat wala fukk maxa xashirat ànd ak fukk. Mu ne ñaari lim yu tolloo moom daanaka jër laa wax ndax xam nga ko, loolu mel ne ñett ak ñett, ñeent ak ñeent, juróom ak juróom, ba ci fukk ak fukk mbaa lu ko ëpp mbaa lu ko yées daal, waaye ñoo tolloo képp rek. Loolu mooy almutamaasilaan. Wa amal mutadaaxilaani ndaal ñaari way duggante, fahuma ñoom ñaar allazaani mooy ñaar ña nga xam ne yakkoon day nekk al asxaru ba gën a ndawe min huma ci ñoom ñaar taxtal akbari ci ron ba gën a mag, yaawut du foo dana ko wàññi marratayn yaari yoon fa aksara topp lu ko ëpp xataa yof naa ba muy jeex ka duxooli salaasati niki tàbbik ñett taxta sittati ci ron juróom benn aw taxta tisati wala ci ron juróom ñeent aw taxta alxamsata xachar wala ba ci ron 15. Ba tey al mutadaaxilaan maanaam ñaar lim yu def tadaaxul jëfewu ñoo xam, mooy ñaari lim yoo xam ne ba gën a ndawe soo ko doon génne ca ba gën a mage da cay génn rek yaari yoon mbaa lu ko ëpp, lim mag ba daal di jeex. Mel ne ni ñett def ak juróom benn, xam nga ñett moo gën a néew juróom benn, te boo ko génnee yaari yoon juróom benn, juróom benn yi jeex. Mbaa ni ñett def ak juróom ñeent, nga xam ne ñett moo gën a tuuti juróom ñeent, te boo ko ci génnee yetti yoon rek juróom ñeent yi daal di jeex. Mbaa boog ni ñett def ci 15, nga xam ne ñett ku ne xam ne ni moo gën a néew 15, waaye boo ko ci génnee juróomi yoon rek 15 daal di jeex képp yem ca. Wa amal mutawaafiqaani ndaal ñaar ñi aji def tawaafuq fahuma ñoom ñaar alladaani mooy ñaar ya nga xam ne yattafiqaani danañu dëppoo bi jus in ci ab xaaj, yaadduhuma bopp dana leen wàññi ñoom ñaar ñëpp. Yax bi daal bind yaadduhuma ismu zalikal jus i turu boobale xaaj, kal arbaxati ni ki ñeent maxa sittati ànd juróom benn, fa innahuma naka ñoom ñaar ittafaqa dëppoo nañu bi nisfi ci genn wàll. Ñaari li ñu def tawaafuq ni nga leen di xàmmee mooy ba gën a tuuti boo ko dee génn ci ba ëpp du ko jeexal tàkk, moo xam benn yoon la cay dem mbaa ñaar, waaye moom du ko jeexal tàkk na tadaaxul defoon, teyit lam cay desal day ëpp benn, lam cay desal day ëpp benn. Mel ne ni ñeent mel ak juróom benn ak ni juróom benn mel ak juróom ñett. Xam nga ñeent mooy lim bu ndaw bi, soo génne juróom benn du ko jeexal, lam cay desal mu gën koo néew dana ëpp benn, ndax dana ci bàyyi ñaar, ñaar cay des. Ba tey juróom benn boo ko génn juróom ñett, bu ci génnee benn yoon du ko jeexal, te lam cay bàyyi du toll ne moom, te it dana ëpp benn, ñaar la cay bàyyi. Li mu ne nag yaxudduhuma ismu zalikal jusi mooy ba nga génnee lim bu néew ba ci lim bu ëpp, la mu ca desal Boo ko dee seet moo leen di wàññi ñoom ñaar ñëpp, maanaam boo ko jëloon di ko génne ci kenn ci ñoom ñaar ak ku mën doon, day dem ba jeexal ko takk-takk. Mel ne bi nga nee ñeent mu génne juróom benn, ñaar la cay bàyyi, ñaar moomee fi mu toll mooy wàññi juróom benn, mooy wàññi ñeent. Ndax boo jëloon ñaar di ko
إكرام من ما شاء فعل وكلما أردت منك الفعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في قروبي.